Xeebu lañ bokk te moom daf ni delloo si saa su ne ci wàllu yoon woowee. Ñu daje bés bi nag di ñaan liñ fiy waxtaanee muy njëriñu Sénégal. Ñu may ma nag ma gërëm kenn koo xam ni Sénégal da ko desel app, ndax ba muy gëm sa bopp mooy ci li mujjee woote. Ndax da koo jëf, da koo dox, da koo wax, door ko wax. Muy le président Bougane. Ci jamono joo xam ne nii ñu ngi waaj a dugg ci yu bari ci réew mi, nit ñu bari di réer, ndax xam nga jamonoy tendance ku ne day ñëw, waaye ki jëf ba kenn jëfagul. Day baax saa yuñ toogee ñu koy delloo di ko jaajëfal ci biir yu mel nii. Xam ne bisu baalante la. Di profité nag di baal ñëpp àq, ndax Yàlla dañoo bindoo mënuñoo noppi saa yu ñu yaakaare ni war nañ wax, waaye lu ñuy wax itam danañ kéemtalaay kàttan ba wodd ko ak worma. Di ñaan lépp loo xam ne nii ci weeru koor wi def nañ ko ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla defal yiw, mu yiwu Sénégal. Waaye di profité ci nuyoo bi di nuyu kilifa diine yëpp, kilifa aada yëpp, waaye di beral nuyoo sama soppe, sama xarit, sama sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na Yàlla yokk wéram, yàggal ko fi.
Amiin, amiin,
Di wax ni waxtaan wi Yàlla na jur jàmm. Di profité di baalu àq politiciens yëpp nga xam ne ni ñoom ñoo ma bokk làng gi. Te di leen wax ni lu ñu xëccoo xëccoo, nañ bàyyi xel ni ñun ñoo bokk lépp. Li ñu bokk ëpp li ñu wutale. Ngell bu ñuy wax di def, nañ ci boole worma te sóoraale ëllëg. Ndax réew mii ñi fi tëdd wormaal nañ ko ba pare. Ku ko wormaalul itam yaay perte. Kon nañ boole wormaal réew mi, waxtaanee réew mi ngir njëriñi réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu nag waa Nel, ndax gën a jege gën a Waaw, di jox nuyoo bi nag sama kilifa, ndax ku ne am na foo soxee ko.
yey. Waa Nel, waaw.
Muy Alaaji Moussa Samb, di grand serigne de Dakar. Di teg nuyoo bi ci loxo moom ak le grand serigne Ablaye Makhtar Diop. Di ko jox askanu Lébu geeg penc bi yépp. Ndax nag lépp loo bokk rek war nga di leen fësal saa su ne. Di jéggalu ci kàddu gu guddi gi. Waaye bés bu mel nii boo ko amee, xewlu bu baax ci weeru koor wi. Waaw, di nag gan gu baax a ngi dem. Gan gu baax a ngi dem. Yàlla na ñëwaat déwén fekk ñu fi. Ñu tal ko mën ko. Ci barki Seydina Muhammad
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Jaxate, président Bougane, ñu ngi koy ñaanal moom itamit ci bés bu tedd bi, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Macha Allah, Yàlla bàyyi ko ak sagom, Yàlla bàyyi ko mu àggale ak sagom mbébétam bi mu am ci Sénégal ci barke Nabi Moustapha alayhi wa salaam. Fii ak déwén Yàlla bu kenn manqué, te Yàlla bu kenn manqué le ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag du ñu def lu dul dem suñu transition, bu ñu paree ñëw Mouhamed, ñu dugg ci langue politique gi xool, parce que doyaluñ ci. Xam naa ne koor gi yëpp def nañ politique, waaye doyaluñ ci. Macha Allah, kàddu gaa ngoog.
Trajectoire politique bu am solo la def, ñu gënoon ko xam ci Bokk Gis-Gis. Jaar na Assemblée nationale itam, def fa liggéey bu am solo. L'actualité, elle est brûlante comme on dit, mais am na ci poñ yu ñu war a mën a waxtaanee. Mais dama la bëggoon laaj d'abord, Moussa Diakhaté, pourquoi le choix de quitter justement Bokk Gis-Gis, créer sa formation politique bopp di Nouvel Élan Libéral, ñu gën ko xam ci NEL?
Waaw, li tax ñu xàll NEL, continuité la. Damay profité rek di nuyu président Pape Diop, di suma magum taalibe, nekkoon suma kilifa. Jamono ju ne ak la cay xew, defe naa ne ku tarbi yu 25 at war naa mën a ber daaraam. Ñu jàpp nag ne fi réew mi toll itam, bu dee am nga seetlu, ñi koy jiite ay ndaw lañ. Naam, wax ak sa jarbaat mën naa ne, wax ak sa doom mën naa ne, waaye ñu maasoo wax mooy gën a yell. Ñu jàpp nag ni jot na booboog léegi ñu xàll yoon mën a dem. Lii bokk na ci li tax ñu gën a ba pare ñu jort ni yaakaaroon nañu li ñuy yaafus yaafus amaatoon nañ place ci assemblée ba. Ndax tam su fekkee ndaw day dem nekk ci yoon, day baax nga puus ko, waaye boobu mel ni day ni min da ngaa daggi tànkam. Te nag nuy alalu Cheikhul Khadim, gëm suñu bopp lool itam, ba lu ñu nekk rek fula lañ ciy duggee. Ñu jàpp nag ni jot nañu ñëw ci làng gi, ber suñuy làng, yónnee sunu kilifa muy président Pape Diop, mu ñaanal ñu ñu continuer liggéey bi, ndax ñi fi toog ñoo maase jamono, te nag weerante ñu maase jamono. Lii bokk na li tax ba pare am lu doon lëx-lëxi ci sunu biir, ñu bëgg ko génne, muy la vision universelle bu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Nous sommes pas des complexés, nëbbatuwuñu, làqatuwuñu. Moo tax ñuy woote taalibe ship lu bees. Sénégal yàgg nañ ko toppatoo, waaye dañoo négliger Sénégalais bi.
Talibé ship comme entendement leadership wala.
Oui, maanaam fësal jikkoy taalibe ci doxalinu àddina. Ndax jéem nañ xeet xeet gu nekk, jéem nañ melo yu nekk.
Mais mel na ni ba léegi jógunu fi ñu ne woon. Sénégal nag ami pont, Sénégal nag ami hôpitaux, Sénégal, mais sénégalais bi boo seetloo bu nu naxantewul, gën naa soxor, gën naa bon, gën naa iñaan, gën naa siis. Ñu ne nag kon liggéey bi dafa war a jublu ci sénégalais bi, ci valeurs yi. Valeurs yooyu nag duñ ko jéggaani, mu ngi daaray kaamil, mu nga Tiwaawoon, mu nga Njaasaan. Ñu ne nag nañ jóg créer ko ba pare. Am lu ñu seetlu ci politique, dafa mel ni nit ñi dañuy deyaale ak titre, c'est-à-dire boo xasee jiite parti da nga koy ŋànk téye. Ñun nag ñu ne dañu bëgg créer leadership éclaté. Dootul yëfu Moussa Diakhaté. Moussa Diakhaté benn la ci mbooloo mi, muy leadership éclaté, parce que fi réew mi toll, xam-xam pratiquement ñëpp ko tollale. Leneen li ci des rek bëgg-bëgg la ak Pastef. Ñu ni nag nañ xàll yoon bi jàmmaarloog Jomaay ak Ousmane.
Nekk ci opposition.
Bu ko defee 2029 ñu laaj réew mi comme ñëpp.
Absolument.
Ndax yaakaar nañu am nañ njàng mi as tuut, am nañ as tuut ci jikko ji, am nañ as tuut ci jaar-jaar bi.
Très bien.
Leneen li ci des mooy gëm sa bopp rek daw wuti ko.
Absolument. Actualité bi gën a dominante, maa ngi koy rappeler léegi, mooy cette question de la loi d'amnistie ba ñu koy wotee, que président di Macky Sall di wotelu, yaa ngi Assemblée nationale. Et lii gën a yéeme sax, moom moo nekkoon président commission des lois.
Des lois, waaw, c'est ça.
Moo yoroon loi ba. Kon moom war na cee gën a mën a àddu. Mais loi bi fi mu tàmbalee ba fi mu yegg si tey, bëgg nañ ci am sax njàngat. Du ñu dugg ci ay loi partielle ak interprétative. Yow xam nga fa mu tàmbali ak fu mu yegg si tey, ndax yaa ne woon ca commission de loi ba. Naka nga ko jàngatee?
Voilà, jàngat bu njëkk mooy loi d'amnistie, yoon da koo maye, tëgg ko lu jaar yoon la. Waaye ñaare réew mu am du lu gën. Mooy li waaw ñàkk pexe. Saa yu ñu ko tëggee rek mooy ñàkk pexe tax ñu tëgg ko, du li gën mukk. Saa yu ñu amee rek njomme am na wala tiis mu rëy am na, ñu daal di koy tëgg pour ñu xam nature loi bi. Waaye balaa ñu koy tëgg itam danañ ko waxtaanee, moo xam ci kaw, moo xam ci suuf. Toujours day am compromis politique balaa muy nekk un acte législatif. Bu dee am ngeen seetlu 2021 ba presque 2024 ci réew mi, demoon na fitna tolloon na fi koo xam ne kenn ku nekk ci yéen boo génnoon di liggéey, sa wayjur xelam du dal wala sa njaboot xelam du dal. Réew mi demoon ba tàggatéem bi mu am nag ay bakkan yu ci faatu, ñuy continuer di jaal ña ca faatu woon, di jaal seeni njaboot. Waxtaan amul, ñu war a dem élection. Ñun ñii sañu xeex ni dañoo war a pousse élection yi ba waxtaan, ndax condition yi buñ ci demee élection jéye mën naa am, te loo jëndee jàmm, jàmm ko gën. Président Macky Sall jël def loi d'amnistie, ba mu ko waxtaanee ak ñam ko war a waxtaanal, junj doy na borom xel, ndax on connaît les principaux bénéficiaires.
Ñan la ko waxtaanee?
Ousmane Sonko ak Diomaye. Man xam nga du ma raay.
Waaw.
Damay jaar ci digg bi. Bañ waxtaanee ba déggoo, ñun ki ñu ko yëgal ñun sax mooy Ousmane Sonko. Moom moo génn def conférence ak Diomaye ne waxtaan nañ ci ñetti point lañ déggoowul. Waaye ba tey Sénégalais waxuñ ci yan lañ déggoo ak ñaata point la. Bu dee 100 point déggoowu leen ci ñetti point, mel na ni déggoo ngeen ci lépp. Foofu itam wax ji desee leer, waaye ba tey ñu téye tëj tàng bi ñu génnee. Yow dégg nga barki Dembo Ndiaye, le directeur de cabinet, chef de cabinet wu président, ne avant ñuy dem ca palais ba, dem nañ kër président Macky Sall waxtaan ba détendre atmosphère bi, bañ tooñante am ci. Kon moo lay wan ne ni déggoo amoon na ci.
Waxtaan am na, waaw.
Te itam moo tax ñu def loi bi, ñu voté ko. Ñoom nag dañoo waxoon bi ñuy campagne ne bu nu ñëwee Dañ koy abrogé.
dañ koy dindi.
Damaa bëgg nga utiliser baat parce que tubaab ak loi, baat bu ne daa am yillam ak darajaam.
Abrogation kon.
Dañu wax dañ koy abrogé.
Oui.
Ñoom ci seen biir, ki ko jiite tey, Yàlla moo tax looy wax rek sëñ bi nay dëgg ci yow, muy Amadou Ba. 12 février 2024 mu bind ci page am ni suñu ñëwee, ñun juriste la nag, moom mu ci gën a xarañ lool, mu ne ñun bu ñu ñëwee dañuy annuler loi bi, dañ koy faase. Li ñu jaaxal kay mooy ba ci Moom mi porté loi bi.
Moom mi porté loi bi.
Li ma jaaxal kay mooy barki démb même président Diomaye wax na li ni mel, nee na balaa ñuy wax mbilu Caaroy 44, lii kay la ñu war a njëkk a toppatoo. Moom premier ministre dem na Assemblée nationale bu mujj bii ne du ñun ñoo taxoon ngeen def ko, bugguñu ko, waaye dafa am luy soppeeku ci diggante bi. Dañoo xëy nañu abrogé, xëy nañu abrogé abrogation partielle, xëy nañu rapporté. Mu mel ni ñoom ci seen bopp la ñu bëgg xamuñu ko, wala buñ ko xamee it leeragul ci bopp Sénégal yi. Tey nag ñu xëy, ñoom ñu ni léegi dañuy def abrogation partielle, waaye yoon wi ñu aw mooy li ñuy wax loi d'interprétation. Loi d'interprétation suñu am mooy mu am benn aaya leerul, am lu ñëw leeral ko, du ko yokk du ko wàññi.
Loolu rek mooy loi d'interprétation. Kon xam nga bañoo la fa ne. Da ngaa bëgg mu leer. Dama bëgg mu leer ci bopp nit ñi. Suñ jógee ni bëgguñu, dañuy andi loi. Loo bëggul, sëñ am noo koy def? Doo ko fal.
Koy bàyyi mu dem.
Yow bëggoo, am nga ci droit nag. Loolu c'est important, Sénégalais xam ni am nañ ci droit bëgg ko dàq ko. Ma dégg ko mu wax itam, parce que pour xam-xam a tax ñuy wax. Mu ni suñ ko abrogé, dañuy abrogé pour l'avenir. Ma ne ko déedéet. Yoon maye na sooy abrogé nga bind ci abrogé ne li ñuy abrogé bokkul ak lañ mayoon ci loi d'amnistie bi. Su ko defee day jaar yoon. Su dee bëgg nga dégg, dañoo ne di fooy askan wi ci sama njuumte, mën naa juum nag, waaye bëgg nañ, waaye ñemewuñu dellu ci askan wi ne leen lii bëgg nañ ko. Ndax bu dee ñoom bëgguñu, Ousmane nee na nañ delloo lépp, ñoom ñu dellu fañ ne woon. Des na ci ñoom, am nañ Assemblée nationale, am nañ président, ndax président ko defoon, kon président mën na koo dindi. Waaye li tax defuñu ko mooy amuñu fit wi, ñemewuñu li ñuy wax. Ba léegi ñu ngi ci manipulation.
Alors balaa ñuy xuus foofu, coow li bari, interprétation yi bari, kenn comprendrewul ki porte loi bi muy l'honorable député Amadou Ba andi amendement. Amendement boobu am lu mu dindi ci boobu léegi loi interprétative. Naka ngay jàngatee loolu?
Waaw, moo tax ma ni yàkkamti jarul. Su fekkee ni loi bi pour def justice rek la, man jàppoon naa ni rupture bu njëkk bi mooy lu nit ñi di waxtaanee. Bu dee jàmmi Sénégal rek tax ak dëgg ak jubal rek, lu ñuy daw bay daanu.
Dafa waroon jur consensus.
Mais waxtaanee.
Am na ñu ne sax référendum.
Déggoo.
Am na ñu ne ça peut faire l'objet d'un dialogue.
Sëñ bi.
Oui.
Lu baax moom na ko ñëpp waxtaanee. Mu bañ a yem rek ci kenn wala ci ñenn, te ñu bañ ko parax paraxe. Mais ñoom la rek ba pare lu dangereux ngi am ci réew mi. Ndax loi naam député koy tëgg, waaye député du ko interpréter.
Dëgg la.
Loi bi ñu ne leerul, kan moo ne leerul? Yow nan nga mën a tullee mbalax? Nan nga mën a àtte? Député amul sañ-sañ. Ay jàmbaar lañ, ma leen di nuyu ñoom ñi ñu fal bees, di ñaan ñu am ay wu sedd te jëriñ Sénégal. Mais député du interpréter loi. Juge mooy interpréter loi, mais du député. Ñoom nag ñoo interpréter seen loi ni leerul. Ñoom ñoo tëggaat seen loi bi nit ñi génnee, askan wi wax, ñoom ñoo dindiwaat. Moo lay wan ne ni pare wuñu matun. Na leer nag, ñëpp bëgg mu leer. Bakkan moom, sëñ bi, ku ko faat, moo xam fii, moo xam fa ñu jëm, di nga ko lay ak borom. Moo tax nag comme dafa laaj waxtaan, dafay laaj ñu ubbi waxtaan yu yaatu ci wàllu woowee. Ñu dem ci abrogation nag, nañ dindi malaan yu yëpp. Du ma lekk mbëtt waaye damay naan ca ñeex ma, du wax ju jub. Mbir daal boo ko bëggul, sëñ bi, da nga koy dindi te war nañ leen yoon wu gën a gaaw. Su fekkee nag dañoo bëgg dindi te bëgguñu waxtaan ak kenn ci loi bi, dama ni li may wax benn juriste du ko dind. Nañ ci bind expressément ni lii ñuy def abrogé bii ñuy abrogé, accord ya ñu mayoon, avantage ya ñu mayoon ña ko bénéficié woon day dëñ. Su boobaa dañuy s'effacer, ña waroon dellu fañ ne woon dellu fañ ne woon, ñu dool di andi waxtaan. Ndax li mu nar a mën a jur, te loolu damay artu sëriñ seek ñëpp. Ndax niñ ko waxee ñoom.
Lan la mën a jur?
Niñ ko waxee ñoom. Mooy dañoo singili.
Dafa am ñuñ ci ñuñ.
Dañ ni mel ni koo xam ni politique a taxoon nga koy def. La nga def politique rek moo taxoon nga koy def. Yoon wàcc na la, du la topp. Waa kan moo fi nekkoon te politique taxul mu def loolu? Force de l'ordre yi.
Les FDS.
FDS, te FDS yoo kat doo ci génne ministre des forces armées bi. Doo ci génne ministre de l'intérieur bi.
Ñoo leen njaboot.
Moo tax am réew duñ ko fowee, duñ ko caaxaane. Na leer nag, ku bëgg dëgg, nangu dëgg, da ngay bëgg mu leer. Waaye buy leer na leerandoo ni pour ñëpp. Nañ jël temps wu jël ñi ko war a leeral mu leeral ci ñëpp. Sinon mën naa gën a yokk li fi amoon. Ndax réew mi léegi kër goo dem ñaare xar na ñaar. Te loolu nag politique ko andi, te homme politique yi jaruñ ko. Tàmbalee ko ci man ak keneen. Nit ñi war nañ am fullaak fayda gu toll ni ku la wax lu waxuwul nga teg ko teg fële. Mbokk gi yàqu na, xaritoo gi yàqu na, nawlante gi yàqu na, ndax des hommes politiques te waru ko. Politique daa war di boole. Politique daa war di dajale. Malheureusement amuñu ko, te réew mi tey la gën a division bi gën a rëy. Dañoo am ñaari Sénégal. Sénégal yi ñi ne ñoo baax ak Sénégal yi ñi ne ñoo bon.
Te warul demee noonu.
Te warul demee noonu, ndax kër goo dem gis fa ku mel ni sëñ Sam mii. Geneen kër goo dem gis xëy na ku mel ni doy di comme Moussa Diakhaté mii. Kon fu ne la ñëpp nekkee, nañuy relativiser di andi waxtaan, ndax waxtaan a yor réew. Gouvernance mondiale mu ngi ci concertation, mais ñoom waxuñoo kenn, bind nañ seeni loi, ñi ngay doxal. Askan wi nag li ëpp ci ñoom, su dee am nga seetlu, bañ nañ parce que leerul ci seen bopp. Ku ci mas ku ci dama ni man damay en renvoyer ñëpp la ma waxoon assemblée. Moo varié wul ba tey.
Li tax loi d'amnistie bi amoon mooy jàmm dellu si.
Jàmm.
Biñ ko defee loi d'amnistie bi, élection am na, jàmm dellu si na, fal nañ koo xam ne lu guleet ci Afrique, un chef d'opposant au premier tour, Sénégal yëpp ñu naw leen.
Avec un score historique.
Avec un score Historique.
historique. Alors, yow député nga woon, est-ce que mën nga expliquer Sénégalais yi, malgré les critiques, loi bi dañu ko war a examiner, parce que les députés même sont convoqués le 2 bii nii. Alors bu ñu fa demee, lan examiner mooy lan ak lan nan la ñuy defee caytu gi?
Waaw, xam nga loi bu jaalee commission technique, ca lañ koy càmbare, waxtaan li ñu war a dindi ak li ñu war a dindi. Su ñëwee commission plénière nag, moom mooy dañ koy dañuy la ñu waxoon fële la ñuy béral. Waxtaanee ko, wote ko. Ki am majorité nag moom, su li mu bëgg mu jàll day jàll, formalité rek lay doon. Waaye nag une loi pareille nga xam ne ba tey nit ñi xamuñu champ d'application bi fan la mën a yem, ndax nag wax ji mooy ni ki ko porté sa bu dee seddu nga daa wéet ci loi bi, mooy wër di ko défendre.
Amu ci jàppan.
Non, parce que lu waxuwul sëñ bi bu la ko kenn jaral. Ah, Pape Diop jaralu ma ko woon. Du ñàkk koo wekk. Macky Sall jaralu ma ko woon, du ñàkk koo wekk. Parce que ñoom dañuy dem balaak say wax. Lii may wax fii ak 30 ans.